Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa diaspora, salaamaaleykum monde entier. Daawurum Serigne Saliou ñëwati na. Waxoon naa leen ci boppam damay dugg ci lu koy ànd ak tonton Boss TV, nga xamante ni fu nekk la ñuy dugg car macha allah. Chaque jour ñuy indi lu bees di leen ko tegal ci table bi. Tey nag ñoo ngi fii nag nga xamante ni moo di Yëmbal, côté Juma Pël Fuuta, ñëw kër Sëñ Issa Laye, taalibe Baye Niass bi, borom makkaan bi, borom kiiraam bi, ki nga xamante ni tubaarkàlla mooy borom aar bi, macha allah. Ñàkk fee ñëw wóoru na. Salaamaaleykum Laye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar.
Namm naa la.
Maa la raw.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Waa, ñu ngi sant bu wér.
Mais Laye, man damaa ñëw kër Sëñ Issa Laye, pour man kese man maa xam fii, mais nan la affaire yi demee?
Cheikh Issa Ndiaye. Kooku mooy Cheikh Issa Ndiaye borom jaas ji. Moom àdduna yëpp ko xam.
Dëgg la.
Ndax xam nga nit bu fekkee ne nga xale nga, bu pare Yàlla may la te lim la may yaa ngi koy bokk ak jaam Yàlla yi. Ñëpp dinañ la fexee xam. Man nag daanaka man ak moom ñoo fowandoo. Parce que bu ñu jógee daara ba léegi ñooy ànd.
Dëgg la.
Waaw, man moom dañoo yàgg.
Da ngeen a yàgg.
Dañoo yàgg.
Loolu moo waral tey jii fii sa teewaay, moo tax nga ñëw fii nii fekk si ki nga xamante ni moo di Sëñ Issa. Mais li nga xamante ni moo di laylatu xadar bi ni muy def, dégg naa daf ko daan def ci biir néegam, tourneeti daan ko def ci salle bi ba ci yàgg mu génne ko ci biti. Loolu nan la fa demee pour nga mën ñoo leeral, parce que sëñ bi après ci moom la ñu jëm si, pour nga mën ñoo leeral tuuti rek pour ñu xam.
Waaw, mais loolu am na parce que tey maanaam mbiru Yàlla moo mel noonu. Soo nekkee ànd ak Yàlla te gëm ko, boole woo ci daray ngistal te Yàlla rek tax, mbiru Yàlla moom xajut sax ci néeg, waxuma la ak ci biti. Dëgg la, biñ koy commencé ci néeg lañ ko commencé, mu ëpp loxo ñu dem ba ci saal, mu ëpp loxo ñu yéeg ba ci kaw, mu dem ba léegi ñu koy génne ci biti. Loolu lay war ne mbiru Yàlla moom amul arrière, mais avancé rek moo ci ne. Waaw, moo tax ñun ñëpp ñu déplacé wu ñëw di ànd ak moom guddi gi, ndax guddi gi Laylatul Qadr moom guddi la goo xam ne guddi ñaan la. Kenn ku nekk day bàyyi ay yitteem ñëw pour sàkku si ñaan. Loolu moom fi indi, moo fi indi sama morom.
Waaw.
Xam naa yéen ñi tam moo leen
Moo leen ni ñoo ngi am mbégte kontaan laay ci fekk si bi la fekk si ak dalal bi. Aussi ngay artiste bu mag, macha allah, di def loo xamante ni neex na waa Sénégal. Kon aca kon ñu daal di dem ci ki nga xamante ni tubaarkàlla mooy sunu sang bi di sëñ Issa, di taalibe Baye Niass bi, ba tey di sëtti moom tubaarkàlla. Ñàkk xam borom jaasi ji wóorul. Tey dina mel ni maara day taal. Tey dañuy takku ni sayu naanaa wala nu muy demee?
Waaw, mën nañoo takku ne sayu naana wala ñu takku ne sayu mboob rek.
Kon léegi léegi.
Ndax xam naa ne dina fële
Kon léegi léegi.
Lépp lu waay am daal te bëgg koo fas. Fas ko ci guddi gi.
Kon neex na.
Waaw, ku fi jógee nag sa aajo fajuwul, demal géej.
Kon yal na nu bokk kon ci
Demal géej xoolaat sa bopp. Waaye fii ku ñëw sa Waxuma la xaru, waaye mën ngaa gaañu benn.
Mbaadu da ngay fay xaru.
Mais daal dina neex.
Mais dina neex.
Dina neex, dina yëngu. Yéen tamit ñu ngi leen di ñaanal. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla affaire yi avancé bu baax. Waaw, ba fi ngeen bëgg mu yegg ko mu romb ko.
Amiin, amiin.
Ci barke Yonent bi. Incha allah rabbi dina baax.
Amiin, amiin.
Nañ ci nekk rek. Nañ ci nekk.
Jërëjëf laay, dégg nañ lool. Yow tamit loo dund doyul, yal na Yàlla yokk carrière bi te suñu borom bàyyi la ci suñu kanam.
Non, man moom gaañoo ko ma, man moom gaañoo ko ma. Naa ci ba ca kanam.
Gaañoo ko de, ah. Yow da ngay dund.
Gaañoo ko ma, gaañoo ko.
Waaw, amiin ci barke Sëñ Saliou.
Bëggalante rek moo ma tax. Waaw, te Yàlla def ci réew mi jàmm, def ko ci réewu jullit yëpp. Koor gi Yàlla na ci Yàlla def ndam. Waaw, li ñu woor yëpp Yàlla bu ci dara nii.
Amiin, amiin.
Lépp loo xam ne jafe woon na nag te nekk lu dagan, Yàlla nañu yomb. Barke yonent bi. Li téye réew mi ba àdduna yëpp di ko coow muy corona, Yàlla na ko fi Yàlla jële.
Amiin, amiin.
Ba kenn ku nekk delluwaat say activité.
Amiin, amiin.
Waaw, Yàlla na Yàlla may ñëpp xaalis.
Amiin.
Ñëpp am jàmm, Yàlla bu ñu jàmm may jàmm daal.
Amiin, amiin.
Foofu laay tëjee.
Aussi man li ma jaaxaloon, da nga ne woon da ngaa ragal caméra, mais nu mu demee nii?
Mais booy wax xam nga rek ndeysaan dama lay dimbale rek. Comme man xam nga kuy dóor faaw ngay fayu. Comme yaa ngi wax faaw ma tontu.
Waaw, loolu dëgg la.
Demee rek.
Laay, sa dund gi am na njariñ, macha allah. Loo dund doyul, dénk na la borom jamono. Amal jàmm ci barke Sëñ Saliou, jërëjëf.
Jërëjëf.
Aïcha, comme yéen a ko gisandoo, tey nag ñoo ngi fii àndateeg ba tey seen télévision Boss TV, ngeen ànd ko Sista Bébé taalibe Serigne Saliou bi. Ñoo ngi fii nag nga xamante ni moo di kër Sëñ Issa Ndiaye borom jaasi ji. Tubaarkàlla, mooy borom jaasi ji, ñàkk koo xam wóorul. Tey nag ñu ñëwoon fii nga xamante ni moo di saalam bi ci guddi gi Laylatul Xadar bi. Salaamaaleykum sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si, yaa ngi si jàmm?
Tur bi naka la?
Waaw, man de taalibe Cheikh la ñuy wax.
Taalibe Cheikh, fan nga bàyyi ko?
Fii nga ma fekk nag fi laa dëkk. Loolu laa
Taalibe Cheikh, tey jii lan nga ci sëñ Issa Ndiaye?
Waaw, sëñ Issa léppam la, taalibeem la, xaritam la, waaye doomi ndeyam la. Ñu ñëw nag Teewe si li nga xam mooy Laylatul Qadr, ndax li ko def mooy Cheikh Issa dafa jonjoog borom parfum, te olof nee na borom parfum ku jonjoog moom xëy. Yàlla dogal këll yi ëppante ca law ba. Sëriñam bu baax bii kaar macha allah, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, sëriñam bu yiw bii, sëriñam bu tedd bii, mu ne ko dann mu def ko ni mu ko def. Réew mépp bëgg a mel ni Cheikh Issa Ndiaye borom jaas ji, te Cheikh Issa bëggut a mel ni kenn. Li ko def mooy doy loolu moom Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Lii de moom indi ci bis bi, ndax nag Yàlla dogal na man waa Tiwaawan la. Cheikh Sidi Aboubacar Sy mooy sama wasila, moom laa yaakaar. Waaye Yàlla dafa dogal kër gii boo fi duggee amatul xaadir, amatul murit, amatul tijaan, ñëpp dañuy teew di naan si ci kër gi ngir lan? Ngir xam na ni kii li mu yor ma la ko jox, muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass.
Yéen a ko gisandoo, ki nga xamante ni li mu yor mag moo ko jox, muy Maulana Cheikh Ibrahima Niass rabiyallahu taala anhu, muy borom jaasi ji tubarkàlla, ki nga xamante ni Yàlla rek ko ñor, mbirum suñ borom rek ko ñor, taalibe Baye Niass baa ngi noonu. Xaaral ñu ñëwati fii. Salaamaaleykum sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Noo tudd, tur bi naka la?
Mouhamed Diop, ñu ngi leen bu baax di leen ziara. Mouhamed Diop la.
Mouhamed Diop. Mouhamed Diop, lan nga ci sëñ Ibrahima Niass?
Sëñ Issa Ndiaye, dañu am suñ benn xarit bu baax ñu koy Baye Rahman. Ñun nag ñu waa Saloum lañ ci Ndoukoumane. Ñu ñëwoon fii ci weeru koor yi fii ci këram, ñu ñëw ci Laylatul Qadr yi, mu lañu àndante. Mooy ku baax, sëñ Issa Ndiaye tamit ku baax la. Suñ bokk taalibe la, ñoo bokk sëriñ ñu Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Baye Rahman moomu nag dafa am ak sëñ Issa Ndiaye alaaqa yu bëri, ndax dañu dund lu bëree bëri bëri bëri. Kon leen boole du nen. Te nag sa xarit, sa xaritu waaye sa xarit la war a nekk. Loolu moo tax bi ñu ko waxee ñu àndante mu ñëw fii. Sëñ Issa Ndiaye ñu ngi ko doogay gis tey ji, waaye ñu dégg turam nag. Dëgg-dëgg ku baax la, ku bëgg Yàlla la. Nit bu bëggee Yàlla rek ñàkkul dara.
Dëgg la.
Te Laylatul Qadr gi ku nekk moo fi war a mën a ñëw. Ndax guddi gu am solo la. Guddi gii la Yàlla wax ne tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr. Mooy guddi gi nga xam ne ci lañ wàcc alquran, te malaaka yi dañ cee wàcc di ñaanal nit ñi jàmm ba fajar xar. Kon dëgg-dëgg guddi googu kenn ku nekk war ngaa góorgóorlu teew ci. Kon nag li ñu ñaanal sëñ Issa rek mooy Yàlla may ko fan ak wér, defal ko tawfiix, taysiir, saadatu daare barke Mawlana Cheikh Ibrahim. Suñ mbokk taalibe la, ñun itam mu xadam Cheikh Ibrahima lañ comme moom, ñu bokk même mission buñ nekk. Ñun nag ñu ngi bokk ci waa kër Mawlaay Cheikh Assane Deme radiyallahu anhu, sëñ buntu sëriñ di Mawlaay Cheikh Mouhamad Darame. Kon man ak Baye Rahman moom ñoo bokk sëriñ. Dëgg-dëgg, waaye ñun ñëpp Baye Niass moo ñu meññ. Kon li ñuy def rek mooy gërëm sëñ Issa, ñaanal ko Yàlla. Di leen wax ne kontaan nañ lool. Dëgg Yàlla, ñu leen di ñaanal yéen itam Yàlla may leen texe, may leen saxaatu daaray ni fépp fu ngeen bëgg a yegg, Yàlla na ngeen yegg fu romb loolu. Ndax doomu aadama léeg-léeg muy bëgg dara, xam nga doomu aadama toujours maanaam li muy bëgg Yàlla mun na am nga mu ko programme lu ëpp loolu. Waaye nag moom li toll ci xelam lu lay ñaan. Waaye Yàlla na Yàlla may leen lu kawe seen njort. Barke Mawlana Cheikh Ibrahim. Salaamaaleykum.
Jërëjëf, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, muy yéen ñaar ñi macha allah, di ku ci nekk di waaye ci Cheikh Issa. Ah, yow doomu ndey Cheikh Issa nga, ah, moom mi tamit di wëlëre Cheikh Issa. Maanaam fii daal yaakaar naa ne ku fi ñëw ku nekk rek Cheikh Issa moom moo la fi indi, te du n'importe qui rek moom moo fi ñëw, ndaxte dafa sori lool ci ki nga xamante ni moo di Maulana Cheikh Ibrahima Niass rabiyallahu taala anhu, ki nga xamante ni suñ borom rek ko ñor. Jërëjëf, ñu ànd ko ak Boss TV, maa ngi ñëwaat ak yéen ci kanam.
Nii tey it waaw, fële ca Kaolack. Waaw, di ko defee foofu, di ko defee fii, parce que nag kii dañoo yéene, dañoo bëgg. Xamul artiste, xàmmeewul artiste bi, xàmmeewul koo xamante ni barki alxuraanu karim bi sa kër gi chaque jour day fees dell. Te nag bu sa xol ñaawee tarafatal ay nit bu gën a tudd doo ko gis ci ay nit. Kon kii dañ koy ñaanal mu man gudd, billaahi jarul sax seede, gudd fan rek laa koy ñaanal kii, parce que bu guddee fan rek xam naa ni ñun ñëpp waaw dinañ jariñu.
Salaamaaleykum waa Sénégal, waxoon naa leen dinaa indi lu bees tàq. Tey nag ñoo ngi fii ci Yëmbal, nga xamante ni moo di kër sëñ Issa borom jaasi ji, sëñ Issa Laye, taalibe Baye Niass bi, ki nga xamante ni Baye Niass rek moo ko ñor, ki nga xamante ni mbirum suñu borom rek moo ko ñor, mbirum àddina waxu ci dara dara dara, mooy sëñ Issa, mooy borom jaasi ji. Macha allah, ñu ñëw maam Cheikh, nga xam ne sëñ Issa da koo bëgg lool. Foo noo leen manti def, Di ngeen ñëw fii pour seet si ki nga xamante ne moo di sëñ Issa. Ah, sëñ bi nag egsi na ci jàmm ak salaam. Sëñ Issa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, ñu ngi lay fay.
Di la jox sa wàccuwaay, di la wax ne la am nañ mbégte ñun waa Boss TV ci ñëw bi nu ñëw fi fekk si la fi.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ziar bu baax, di leen ndokkeel lu bëree bëri, di leen tatagal, di leen wàccee seen wàccuwaay, di wax marhaban. Macha Allah, am nañ mbégte ak kontaan si ñëw bi nga xam ne ñëw ngeen ko fii, muy waa Boss TV. Ñaan Yàlla seen télé bi, Yàlla si Yàlla def tawfeex, Yàlla def si taysiir, Yàlla yokk leen zaahir ak si baatin.
Amiin, amiin.
Fi ñuy dégg télé yi mag yi, ñu dégg leen fa.
Amiin.
Ñu ngi ziar bu baax sama xarit, sama fecckat, maam Cheikh. Waaw, moom tànk yam day wax moom. Yàlla may na ko xam-xam boobu la ko Yàlla may. Waaw, kenn ku si nekk rek daa am lu la Yàlla jagleel. Moom bokk na si li nga xam ne Yàlla jagleel na ko. Aussi borom xol bu baax la, borom xol bu rafet la, borom xol bu leer la. Li yëpp bu ko neexoon du ko si fekk, waaye xëy na moom yéene moo rëy si ñun rek, mu ne xaaral mu ñëw feeñal sama yéene. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant jaam Yàlla yëpp rek, macha Allah.
Sëñ bi, ñu ngi woon yëf yi ci boppam muy commencé muy laylatu xadar bi, ci néeg nga ko commencé woon ba ci yàgg nga yéeg ci kaw mu ëppati la doole nga génn ci biti. Baye Niass def ci yow makaama boo xamante ni dafa yéeme. Yow yaay borom jaasi yi, ku la déggutit ku la gisutit dégg na la. Macha Allah, ngay def lu rëy ci réew mi, kon sa dund gi am na njariñ. Loolu nan nga nu koy mën a kiiyee rek? Xam naa ni ndaxte fi mu nekk nii gan ñaa ngi ñëw, ñu mën laa bàyyi pour nga kii.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu moom comme ni arab di wax bëriwul, dafa am lu muy tegtale rek. Xëy na kinaaya boo gis rek am na lu muy tegtale. Waaye de gars yi bu ñu naan borom jaasi bi, mosoo dox ba gis mu yor jaasi, ndax man du ma pël. Waaw, pël yi rek ñooy dox di yore jaasi, di dox ak moom ak tàppet yeeg yi demee noonu. Waaye sama classe gi moom duñ dox di yore jaasi. Waaye nag jaasi maanaa la rek. Waaw, jaasi bi mën naa nekk jaasi baatin, mën naa nekk jaasi boo xam ne mooy loolu daal. Waaw, waaye nag kenn mës a dox boo gis ma yor jaasi. Kaa si tëggu tàppe gi daal ak laay seen ñoom ñooy dox di yor jaasi. Waaye jaasi ji nag maanaam jaam Yàlla yi ñoo baax rek duñu ko tuddee. Boo gisee mu nee nañ aajo yi mu ngi fajoo si ñun, waaye nag Yàlla moo def loolu rek. Xam nga Yàlla mooy maye ijaab, mooy def lu ko neex. Soo ñaanalee nit Yàlla nangu ko, ñu ne ah diw de borom jaasi la. Kon soxla bi nga xam ne moom nga indiwoon pour ñu daggal la ko, soxla bi Yàlla jaarale na ko si ñun dagg ko, moo tax gars yi ni borom jaasi. Li lay tontu it maanaam si Laylatul Qadr fi mu déparé, samay mag doon nañ ko taxawee ak sama papa ñu ko daan taxawee. Jamono jooju maa ngi ci daara ji, ñëwaguma fi. Ginnaaw bi nga xamee ne ñëw naa nag, fekk na mu xaw a ràpp, fekk mu xaw a am nu mu demee, ma ne ah nañ ko sof. Waaye nekkul loo xam ne dañ koo sos, waaye dañoo sof. Waaye biñ koy sof nag météo na lool. Biñ koy sof booba si néeg bii lañ ko commencé woon. Booba tax am na si ñenn si waa kër gi sax suñ ko daan def duñ génn seen néeg. Si nga xam ne dëgg rek mooy dëgg. Am na ñoo xam ne ñoo ngi si biir kër gi, suñ ko daan def si biir néeg bii daawuñ génn sax maanaam seen biir néeg. Comprendre nga? Boo xoolee diine lislaam ba muy tàmbali fan la tàmbalee? Si biir néeg. Biir néeg la sosoo. Omar ibn Xataab keroog ba nga xamee ne tuub na la wax ne fekkee si dëgg lañ ne tey dañ génn ci néeg bi dem julli ji. Kon dëgg fu muy commencé toujours yoonam day ndaw, yoon bi day ndaw lool. Waaye su fekkee si dëgg nga ne, bët bu set nooy demee yoon bi day gën di yaa. Waaye su fekkee nekkoo ci dëgg, bët bu set day gën di arrière rek. Te ala kulli Yàlla amul sikki sàkk ne lii ñuy def nii dëgg rek moo ko tax, moo ko lal. Defuñ ko si bakkan, defuñ ko ngir wut xaalis, defuñ ko ngir wut aw tur, defuñ ko ngir wut dara. Danañu ay habidullahi rek, mooy ay jaamu Yàlla lañ. Tey mën nga fi ñëw ba dem doo xam kan moo organisé bis bi. Ndax ñun noonu la ñuy dundee. Dañuy jàpp ne maanaam ñëpp rek ñoo ñuy gën. Te alxalqu kullum hiyaalullah, maanaam mbindeef yëpp ay njabootu Yàlla lañ. Njabootu Yàlla yi nag doo man lu dul nga fonk leen, bëgg leen, waaye respecté leen. Waaye aussi maanaam jox leen cër bi nga xam ne moom la leen Yàlla jox. Ndax doomu aadama dafa foor. Yàlla li mu bind yëpp doomu aadama la ci gën a bëgg, doomu aadama la ci gën a fonk. Yaa ngi dégg, moo tax ñun toujours la suñu mbir dañ koy woyofal, waaye dañ koy def lépp maanaam si ndimbalal Yàlla, waaye aussi ñu def ko maanaam ci bëggante ak tawfeex daal. Loolu la si lañuy dox. Kon boo xoolee Laylatul Qadr fa mu tàmbalee tuuti woon na. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nit ki soo nekkee ci lu baax, su fekkee baax na te dëggu, da ngay dem ba si yàgg nit ñi ñooy ñëw maanaam jël ko sa loxo. Man tey moomuma ko, Ndaxte laylatul xadri ñëpp xam nañ ko, saar la boo xam ne alxuraan te alxuraan ma ngi wàcc si sahru ramadan lazi unsila fiihi alquran hudan linnaas wa bayyinaatin minal hudaa wal furqaan fa man shahida minkum shahra falyasumhu wa man kaana mariidan aw alaa safarin fa iddatun min ayyaamin uxar ba mu jeex. Waaye nag guddi gi tey guddi la goo xam ne moo gën ci guddi yi. Bépp guddi rek baax na, waaye guddi gi moom mooy guddi gi nga xam ne moo gën ci guddi yi. Daa moo gën ci guddi yi mooy benn guddi boo xam ne 1000 weer lay weccee ko. Mooy guddi googu ku ñu wax ne gën na war nga koo gëm. Fi nga ko war a gëmee rek mooy 100 francs ak 100 euros, xam nga bokkuñu. Ku gëm loolu rek war ngaa mën a gën ne gëm ne maanaam guddi gi moom tolluwut ak benn guddi moom. Guddi goo xam ne maanaam Ibnu Abbas nee na buñ ko calculé day nekk maanaam 83 ans. Maanaam benn guddi goo xam ne day weccoo ko 83 ans, ndaxte 1000 weer mooy 83 ans. Yaa ngi dégg? Guddi la goo xam ne xususiyaat yi si am mooy malaaka yi dañuy wàcc, tanazzalu malaayikatu, malaaka yëpp dañuy wàcc. Guddi gi nga xam ne nag malaaka yi dañuy wàcc di rëj rëj doomu aadama yi, guddi goo kon guddi la goo xam ne bu am solo la. Kon kenn ku si nekk war ngaa fexe moom ba mën si fuglu ay yiw, def ci lu baax, ay wax ci lu baax, fexe ba lele si ay ñam, jox si nit ñi ñu naan, jox nit ñi ñu lekk. Yaa ngi dégg, yooyu yëpp daf ciy baax. Ala kulli haal sax fekkee ne dégg nga Yàlla, da nga xam ne malaaka yi dañu mukk di wàcc sax, ndax kenn ku si nekk yaa ngi ànd ak ay malaaka kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun, ànd nga ak ñaari malaaka boo xam ne bi ngi sa ndeyjoor, bi ngi sa càmmoñ. Kon malaaka yooyu duñ teqali ko ak yow. Waaye nag Yàlla dana si wàcce même yeneen malaaka yoo xam ne dañuy wàcc, waaye nag seen njiit li day wàcc. Tanazzalu malaa'ikatu wa ruuhu. Ruuhu nag bu ñu ko waxee mooy Jibril, mooy seen sang ñoom ñëpp. Guddi gi nga xam ne nag ruuhu da cee wàcc, bu wàccee day dox ci mbooloo yi pour xool ñan ñoo nekkoon ci géewu sikar yi ak géew yi nga xam ne seen doon jàngee alxuraan. Yaa ngi dégg, ñoom ñëpp ñu ànd na salaamun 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 ba fajar xar. Guddi gii la ñu wax fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim, lépp loo xam ne Yàlla tey moo ngi ko war a def yaa mu jëm déwén, tey si guddi gii nii si la ñuy signé lépp. Si la ñuy wax ne Isaa dana dee, wala Isaa dana gàtt fan, Isaa dana am wërsëg, Isaa dana feebar, Isaa dana damm, Isaa dana gumba, Isaa dana lafañ. Loolu yëpp kenn ku si nekk tey guddeeg tey si lañ war a signé lépp. Guddi gi nga xam ne si lañ war a signé loolu, mu fekk la ngay nelaw, doy na waar de.
Doy na waar.
Wala mu fekk la nga nekk si ak njubadi, doy na waar de. Kon nag guddi gi lu nit mën a nelaw, tey ma war ngaa bàyyi sa lal bi fee dem te ñëw teew si guddi yi. Boo ko mën a jëmmalee nag baax na. Wax dañ ñëpp benn kalima la ñuy wax mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ñun ñëpp ñoo ko bokk, alxuraan yi ñoo ko bokk, kalima yi ñoo ko bokk, turu Yàlla yi ñoo ko bokk. Kon nag lu may wax daal di ko dénk si ñi ñëpp ñuy dëkkante ko, mooy nañ bëggante te Yàlla tax, soppante te Yàlla tax. Dañuy bàyyi soxor, bàyyi xañaan, bàyyi fen, bàyyi jëw, bàyyi xaste, bàyyi xool nit ñi yaa ko gën, ndax fii kenn gënul kenn. Inna akramakum indallaahi. Ku gën a tedd si yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Kan mooy gën a ragal Yàlla si ñun? Kenn xamu ko fii. Moo tax taqwa muy ragal Yàlla si xol lay nekk. Nit ki mën naa sol mbaxana mu rafet, sol yére yu rafet, yor kurusam bu baax, te fekk na ragalul Yàlla.
Dëgg la.
Ragal Yàlla nekkul si ay yére, nekkul si jëm, waaye si xol la nekk. Kon nañ bëggante te soppante, dañu ragal Yàlla, dañu bàyyi fen, bàyyi jëw. Te bàkkaar yi bi si gën a ëpp doole mooy fen. Fen rek mooy yëngal aras, te fen moom mooy yàq lépp ak xañaan. Dégg nañ si suñu sëriñ Aadi Ñas mu ne mooy Yàlla bu nit mën a def di nga si am bànneex, ba mu des li nga xam ne mooy di nga xañaan. Soo xañaanee sa xol bi day métti, ñu lay bindal bàkkaar, soo dee ñu lakk. Xanaa booy njaalo sax Yàlla na si may bànneex, booy naan sàngara danga si am bànneex, leneen loo si def dina am bànneex. Waaye mooy Yàlla moom gi gën a garaaw mooy xañaan. Yéen di def ne alaxasuudu laa yesu, maanaam ko xañaan du nekk sang. Kon daal nañ gàttal wax ji, xam ne lépp xaju fi, waaye kontaan nañ, bëgg nañ. Waaye bu ñuy wax sànq nag, dafa am koo xam ne sama xarit la, sama soppe la, ñu bokkoon benn daara nag, mooy Cheikh Mouhamadou Khali Dieye, ki nga xam ne turandoom bi ko yar moom moo jàngal Oustaz Adi. Oustaz Adi Niass bi ngeen dégg, turandoom maam moo ko jàngal. Turandoom jooju la maam la si ñun, waaye moom moo ko jàngal, ñu tuddee ko ko, waaye maye ko ko mu yoroon. Moo nekk nii toog dugg si na. Kon loolu mbégte la. Su fekkoon dañoo def benn affaire ba mu jeex te gisuñ suñu nitu démb yi, kon dana doy waar. Waaye ñu fi teew ñëpp ay soppe la yoo xam ne xadiiman soppe yu yàgg la. Ñi ñoo ngi bàyyi ko Ndar sa daara ji, ñi ñoo ngi bàyyi ko Taïba Mbène. Sama doomu sëriñ bi nga xam ne moom jàngal Alxuraan, moom it bàyyi na yitteem ñëw. Kon loolu sant Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, ñi war a ñëwit nekk suñuy doomu sëriñ, waaye nekk suñuy sëriñ, bokk si njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim. Guddi gii rek mooy tax ñu déplacé wu yéegoo Kaolack, te Kaolack am na Laylatul Qadr, waaye dañoo bàyyi lépp ñëw ngir suñu jëmm yi xew yi. Kon sant nañ Yàlla bu baax, waaye nuyu nañ ñëpp, nuyu nañ sama gaay yi, may nuyu Siteu, Sëriñ Mbaye wala moo nekk Dakar TV, nekk bu baax, taaliba Cheikh, ñu ngi koy ziyaare bu baax, di nuyu Massar ak sama soppe bi Maxtaar, ñëpp ñoo leen ziyaare bu baax, ndokkeel ñëpp rek. Ñu nuyu waa Le Monde Dakar, ñu ngi ñëw nañ teew. Waaw, macha Allah, ziyaar nañ ñëpp rek, kontaan nañ. Ñu ngi ziyaar nag waa Yëmbal yëpp. Ñun Yëmbal rek lañu am.
Dëgg la.
Yëmbal la ñuy safoo, Yëmbal la ñuy tiitaroo. Bu ñu amoon ay milliards yi fi lañ koy indi.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Waaye ñu ngi nuyu bu baax sama xarit, sama soppe, sama fecckat.
Jërëjëf, waaw.
Yéen a ko gisandoo, ñàkk xam sëñ Issa borom jaasi ji wóorul. Tubaarkàlla, dund ba xam te xamoo Serigne Issa wóorul ak Serigne Saliou. Ñun de dañuy sant Yàlla bi nu Yàlla boole ak Serigne Issa, mu jaare ko ci loxo maam Cheikh. Tubaarkàlla, borom ndogalu neex li, di ku baax aussi, borom xolu jamaa bi. Ñu ànd ko ak seen télévision Boss TV. Wax dëgg Yàlla, ñëw ci ki nga xam ne moo di sunu sëriñ. Mais sëñ Issa nag, bëgg nañ nga ñaanal ñu moom ñu am ci télé yu mag yi. Te ànd ko si tamit gudd fan ak wér.
Incha Allah.
Ah, suñu borom bàyyi ñu fi, yow tamit
Amin,
Loolu de laa ko xamee.
Yàlla tamit bàyyi la fi.
amin, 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 amin,
Loo dund doyul ci barke Baye Niass. Yal na ko Yàlla def. Ah, te nga ñaanal ñoo ñaanal ñu ñaan ndax sëñ Issa nag fi mu nekk nii moom.
amin,
Ah, ginnaaw Yàlla yonent bi ñoo ngi ci yow.
amin,
Ñàkk ñëw ci borom jaasi ji daal wóorul.
Tey daal ku fi jógee tey,
Ah,
Sëriñ Bamba.
aajo boo am dana faj.
amin, amin.
yal na ko Yàlla defal.
Boo bëgg jëm dootu jëm ginnaaw,
Waaw,
Waaw,
kanam rek.
ah, bëgg naa fi mu nekk nii mu nekk télé bu mag te
Maanaam chiffre yi moom, chiffre yi
waaw.
chaque année, te chaque année.
dana yokk. Su ko nit ñi laalul sax, jinne yi day ñëw laal ko,
Amin waay, amin waay,
Loolu
duy ko mu dem.
amin waay,
la ñuy def.
Te jinne yaa ngi fi di wii di ñu
amin,
Maa la ko wax.
yëgu leen loolu.
Xamal ni fi mu nekk nii Boss TV yow yaa ko moom.
amin, amin.
Man de chaque année bu soobee Yàlla dinaa ñëw te fi laay yendoog yow.
Waaw.
Yow am nga problème. Man kay sëñ bi fi mu nekk nii moom, ah, xam naa di nga ni la jël naa la de, jébbalu naa, maa ngi nii.
Jébbalu nga.
Waaw, waaw.
Taalibe Serigne Saliou baa ngi nii.
Wallaay, ay ñun sëñ Saliou sax dañ ko sopp, bëgg ko lu yàgg.
Ah, sëñ bi. Ndeysaan, dëgg la.
Nga gis nga bis bii nii, mas naa ko jàpp muy 2013 ba ñu suba la te awma xaalis sax ma ci def, te yëgal naa ko nit ñi.
Ndeysaan.
Si fajar googu ma tëdd, sëñ Saliou Mbacke mu ngi si dëgg, maa ngi si fen. Ma gént ko mu tëdd si benn piliyaan, ma ñëw di bës tànkam yi, di ko bës ba ñaq, maanaam Yàlla ji mel luy taw.
Ndeysaan.
Wallahi alazim, Cheikh Ibrahima Niass.
Dëgg la. Wallaahi gëm nañ la bàkki sëñ Saliou.
Ma bës ba jaag mu jox ma 10 000.
Ndeysaan.
Bi ma yeewoo journée boobu, Yàlla xam ne lu ma dee si xaar ëpp na 100 000.
Waaw waaw.
Te nit ñi ñoo ma ko jox.
Ndeysaan.
Sëñ Saliou Mbacke laa wax de.
Dëgg la.
Waaw, mooy comme bis bi bis Laylatul Qadr la tombé woon. Waaw, sëñ Saliou Mbacke maanaam wàllu Yàlla la, borom jamono la.
Dëgg la, mooy borom jamono.
Kon nag nañ ñaan Yàlla tas ñu si barkeem.
Amin, amin, amin.
Allahumma amiin. Yow tamit Yàlla tamit bàyyi la sunu kanam ci barke Baye Niass.
Wala ñun dañ ko bëgg daal.
Bëgg goog nga bëgg Serigne Saliou doo ko réccu.
Waaw, te nit ñu baax ñi, nit ñu baax ñi di wax si ñoom dafa baax. Waaw, booy wax si ñoom Yàlla day wàcc yërmande yi, te yërmande dañ ko soxla. Inda zikri saalihiina tanazzalu rahmat. Maanaam fu ñuy tuddee maanaam saalihiina yi mooy nit ñu baax ñi, Yàlla day wàcc yërmandeem. Waaye kon da nga si am, da ngay si déggee beneen safaan ne fu ñuy tuddee ci kàccoor it Yàlla wàccee lu dul yërmande rek.
Dëgg la.
Kon nag nañu Yàlla xirtal ñuy tudd nit ñu baax ñi rek.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Waaye nag fu ñuy tuddee saalihiina Yàlla wàccee yërmandeem, waaye fu ñuy tuddee Yàlla nag moom lan la fa Yàlla war a wàccee moom?
Waaw, dëgg la.
Ah, ndegam dañu fay tudd waa ju baax, Yàlla wàcce yërmande. Kon léegi fu ñuy tuddee Yàlla lu fa Yàlla di wàcce?
Waaw, yéeme na tey nii rek.
Alhamdulilah, macha Allah, kontaan nañ trop.
Jërëjëf sëñ bi. Yal na Yàlla guddal sa fan, suñ borom bàyyi la fi, loo dund doyul. Yal na nu Yàlla rus ci yow ak mboolem jullit ci barke Seydina Malick Sy radiyallahu taala anhu, comme ni ñu koy defee.
Allahumma amiin yaa rabbi.
Sëñ bi daal ñun ñoo ngi nii.
Waaw, kontaan nañ trop, macha Allah.
Waaw, defal ñu ay ñaan incha allah, kontaan naa lool ci barke Sëñ Saliou. Après dinañ déggante incha allah. Waa, xaar ma jël ko kon. Ah, soxna May, indi kii bi sama téléphone.